Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziare, di nuyu internetu MBS Sénégal, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dañuy ñëw di waxtaan ci mboorum Kajoor. Bu ne mboorum Kajoor nag, dañuy dem ba Mbul Mbaan, dëkkub Damel. Mbul googu nag ma bëgg a waxtaane tey, ba nii may wax ak yéen, amul courant, amul yoon. Te Mbul dëkk bu yàgg la nag, ndax kii di Amari Ngoone Sobel mi ngi ko sanc 1549, atum 1549 ci la ko sanc. Te booba balaa mu koy sanc, Mbul aman na, waaye booba tuddul Mbul. Booba ay soosee fa dëkke, ay soosee fa dëkke woon. Booba tuddugul Mbul, booba mi ngi tudd Càmb ak Ndiiñ. Càmb ak Ndiiñ la tuddoon. Ay soose dëkke fa. Soose ya fa dëkke woon nag, ñu mën cee tudd ku ñuy wax ma jataay taal, ma jataay taal, ma jani sago, mo jeen baan. Aman na ay gent tamit nag, gent bu ñuy wax gentum ndiiñ, ndiiñ baaxuma ko dëkke woon, ak beneen gent bu ñuy wax it gentu kaba, kaba njaay ko dëkke woon, ak gent bu ñuy wax gentu ndas miloo, ndas miloo ko dëkke woon. Ñoom ñépp it nag di wan ay soose. Booba dëkk bii di Mbul am na, waaye tuddagul Mbul, Càmb ak Ndiiñ la tuddan. Boobaat Kajoor ay laman a fa am. Laman yooyu ñu mën cee tudd laman ndànd, mën cee tudd laman pëleen, mën cee tuddit laman tàbbi, mën cee tuddit laman palmeew. Waaw, ay mën na ay laman jëmatil. Laman yi bari woon na. Waaye booba buur bii di Lele Fuli Faak nag, booba moo yilifan Kajoor, yilif Bawal, yilif Saalum, yilif Waalo, yilif Gànjool. Ku ci nekk nag am galak goo war a yóbbu, ku ci ne am galak goo war a yóbbu. Booba Kajoor ñoom ñi ngi war a yóbbu suuf, ndax ku ne xam na ni suufus Kajoor dafa rafet. Kajoor daa bari suuf te suuf sa rafet. Kajoor moom suuf la warloo woon, at mu jot mu yóbbu ko galak. Bu dooroon jamono ji mën nañ ni lempo la, impôt. Waaw, ñi nga xam ne ñooy waa Saalum doon yóbbu buy buy, ñi nga xam ne ñooy waa Bawol doon yóbbu cëgg. Cëgg nag mooy dem ci ak guy di ko xànc, di ko rawi buum, loolu mooy cëgg. Ñii di Waalo doon yóbbu ay gejj, ndax booba Waalo am na dex, ba léegi sax dex gaa nga fa. Waaw, ñi nga xam ni tamit ñooy waa Gànjool doon yóbbu xorom, ñi nga xam ne ñooy waa Gànjool doon yóbbu xorom. Lii nag nekkan lu miti lool. Wolof nag day wax ni ku sañ ta bañ sañ a nangu, ku sañu la bañ rek da ngay sañ a nangu. Te booba léeg-léeg Fuli Faak bari na doole, teg na leen loo xam ni mënuñu ci dara, ñu nangu ko. Mooy ñi ma lim noonu. Léegi nag leen naan di gone du tee am jom, leen naan di gone du tee am jom. Nit ku nar a am jom day teel a amuk bañ, day teel a amuk bañ. Ki nga xam ne mooy Déthié fu Njoogu di lamanu pëleen dédd, doomam ji di Amari Ngoone Sobel gis na li nga xamante ni Lelle Fuli Faak teg na ko waa Kajoor. Amari Ngoone Sobel ni baayam: "Baay, lii la lelle, lii Lelle Fuli Faal teg waa Kajoor, teg ko waa Bawal, day métti na lool. Te nag lu mënta wéy dañ koy dakkal, lii mënta wéy." Ndax bu leen fàtte ni Bawal mooy kër ndeyam, ndax Ngoone Njaay mi ko jur, Sobel Ngoma ko jur. Ngoone Njaay mi ko jur, Sobel Ngoma ko jur. Ñu dëkk fële ca Tëng. Waaw, Bawal di kër ndeyam, Kajoor di kër baayam, pëleen dédd. Mu ni nag li ñu teg waa Kajoor teg ko waa Bawal moom métti na ko, te it lu mënta wéy day dakk. Baayam ni ko: "Noo koy dakkale?" Mu ne ko: "Wone ma, wone ma. Su nawet jotee mu nawet Kajoor, su noor jotee mu noori.
Bawal kër ndeyam. Ah, di ko def ba lukkiku. Lukkiku nag mooy ni jiŋeet doon waxambaane. Bi mu lukkikoo ni jiŋeet doon waxambaane, ah, daal di ñëw nag ni baayam: "Dama bëgg a dem nag, lii day dakk, dama bëgg a dem seeti nag Lelle Fuli Faak." Daa di dajale waa Bawal ak waa Kajoor, ni leen lii day dakk, nañ leen dem seeti Lelle Fuli Faak. Ba mu ko waxeet, Kajoor ak Bawal ni ko: "Ah, ñun kët mënuñu ba ñu ñoo dem, waaye nag kuy songi buur faaw nga ami gànnaay, faaw nga ami matuwaay nag, te amuñu ay matuwaay yoo xam ni mën na noo songi Lelle Fuli Faak." Ah, ki nga xam ni mooy Amari Ngoone Sobel daal di dajale juróom-ñaari mbaari ñeeño yi nga xam ni ñoo nekkan Kajoor jamono jooju. Juróom-ñaari mbaari ñeeño yi nga xam ne ñoo nekkan Kajoor, mu dajale leen. Ah, ba mu leen dajalee nag, juróom-ñaari mbaar yooyu mooy Bookar Juk, Bookar Jukku ak Lam Caam ak Tëgg Ñang ak Saamaan Géy ak Yoro Géy, Madaakal Géy ak Omar Ko Njaay. Ah, juróom-ñaari mbaari tëgg yooyu ne woon Kajoor, ñoom lañu dajale. Ban leen dajalee nag, juróom-ñaari mbaari tëgg yi nii Amari Ngoone Sobel da nga nuy yóbbu dëkk bu ñuy wax Cawaan Maar. Cawaan Maar, ñi miin Kajoor xam nan ko, rawatina ñi ne boori Ndànd, côté yooyu la gën a jege. Boo nu fa yóbboo daal, teg nu ci ay conditions, jox nu matukaay yu doy, ah, di la liggéeyal gànnaay yoo xam ni bis boo jàkkaarloog Lelle Fuli Faak di nga ko dàq. Ñu yóbbu leen Cawaan Maar. Juróom-ñaari mbaari tëgg yooyu ma lim daal di dajaloo liggéey fa lu doon ay xeej, lu doon ay jaasi, lu doon ay paaka, lépp daal loo xam ni rek gànnaay la, ñu liggéey ko. Ban ko liggéeyee dem Jolof. Bi ñu ñëwee ba jub Jolof, xeej yin yoroon ak jaasi yin yoroon ak gànnaay yi, ñu suul ko ci geer yi. Xam nga xelum Kajoor, Kajoor Kajoor moom bàkke nañ ko yeewu. Biñ ko suulee ci geer yi, biñ ñëwee ci pencum Lelle Fuli Faak mi, ah, Jolof Jolof yi gis ajoor yi nin ñëwee, ñu daal di ñëw ci Lelle Fuli Faak ni ko: "Waa Kajoor ñëw nañ de." Mu ni: "Ndax indi nañ galak ga?" Ñu ne: "Ñii kay tey nin ñëwee bokkul ak ñin daan ñëwee, indi wunu galak ga de." Lelle Fuli Faak jóg ànd ak Jolof Jolof yi, ñu songu ajoor yi. Ba ñu xeexee ba xeex ba mitee, ah, ajoor yi mel ni ñuy daw, daal di arrière. Loolu la tubaab di wax replier wu. Ñu replier wu. Bi ñu arrière, replier wu nag ba ci guerre yi fi nga xam ne fa lan suulan jàkk yi ñu yoroon ak xeej yi, da ngay ab ajoor ajoor day ñëw ba tiimu guerre rek ni ko: "Guerre, jox maw jàkk." Daal di sëgg sulli génne xeej wala jàkk, jam benn jolof jolof. Bi ñu koy def bu jàkk, jolof jolof yi ni: "Ah, guerre jox maw jàkk, guerre jox law jàkk, ñii neexu noo xeexal, ñii neexu noo xeexal." Daal di dëpp wiññiku, bàyyi jolof jolof, bàyyi ajoor ajoor yi. Foofu ma taxaw fi wane ni am xel dafa baax, ndax xam ngeen ni guerre du joxew jàkk, guerre mënta wax bay joxew yat, waaye stratégie la, stratégie de guerre la. Ba nii nii sax soldats yi bu ñuy dem guerre dañuy def stratégie de guerre, ndax yow boo ñëwee suul aw jàkk ci biir guerre gi, ñëw ni guerre jox maw jàkk, sulli jëlu jàkk, te ñële seen xel yëgul foofu, dan naan ñii dañuy wax ak guerre yi. Stratégie boobu lañ def ba dàq jolof-jolof yi. Ah, bi ñu dàqee jolof-jolof yi nag ñibbisi, mu nekk ndam lu rëy nag ci Kajoor, ndam lu rëy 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 ci Kajoor. Ñu ne ah, yat wi nga xam ne moom la ñu tegan day, kii di Amari Ngoone Sobel dammal nanu ko. Waa Kajoor wax loolu, waa Bawol ni tiis bi nga xam ne moom la ñu tegan, ah, Amari Ngoone Sobel dammal nanu ko. Léegi nag ñuy cacambal Amari Ngoone Sobel ak ñim àndalan xare ji. Cacambal nag mooy feetu. Ñu leen di feetal, di leen feetal ba juróom-ñetti fan. Ci juróom-ñetteelu fan ba nag Ñu dem ca gétt gi di jëli aw nag, aw yëkk, yëkk woo xam ne aw jëkk la. Aw jëkk nag boo ko déggee mooy yëkk wu amuli béjjén. Ban ko yewee rek, xam naa day naw rabe mu daw, tiga bi newan ci tiga bi rëcc dal ci boppu Déthié Fu Njóogu bi. Bi mu dalee ci boppu Déthié Fu Njóogu bi nga xam ne mooy baat Amari Ngoone Sobel, moo ko rey. Waaye Kajoor dañ ni woon du nu mën a fal Amari Ngoone Sobel te baayam nekk fi, donte tiis bi nga xamante ni moonu naqare woon moonu ko teggil, waaye nag du nu ko mën a fal te baayam nekk fi, baayam la ñuy fal. Ba juboo ci loolu, waaye Yàlla weddi di Déthié Fu Njóogu daal di jëkk wa yëkk wa bi mu rëccee yatu tigga ba dal ko mu faatu. Ñu ne comme que faatu na nag, kii nga xam ni moonu teggil tiis bii di Amari Ngoone Sobel moom la ñuy fal. Amari Ngoone Sobel it ne leen ah, comme que man ngeen di fal nag, fii di pëleen tëdd sa fii di pëleen dédd sama peelu sama peeyu baaya, fii di pëleen dédd sama peeyu baaya, te buur bu ne dangaa war am sa peeyu bopp. Da ngeen may ma waxtaanee ak Amari Ja mi nga xam ne moom lañ ma tuddee, moo nekkan sama sëriñu baay. Daal di ñëw ci Amari Ja waxtaan ak moom. Amari Ja boobu mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Guy Gireen. Guy Gireen la dëkkoon ci boori Ndànd moom itam ba léegi, ci boori Kel, ci boori Kel. Mu ñëw waxtaan ak moom ni ko yaa nekkan sama sëriñu baay kat te yaa ko ñaanaloon. Waa Kajoor nag dani man la ñuy fal, ma bëgg sama pays bopp. Amari Ja daal di wut pitaxum mareem, mu ñu wut ay gawar, ñu jël pitaxum mareem moom takk ci téere, mu ne ko fu mu dal rek sancal yaa ko moom, fu mu dal rek sancal yaa ko moom. Pitaxum mareem man naaw, gawar yi topp ko, fu ñu takk fasinaari góor topp ko, mu naaw ba ñëw mbul, dal ci ak bul. Dal na ci yeneen dëkk sax waaye dama koy gàttal. Dal ci ak bul, bul googee tookër boobee mu dal nag di ak bul, bul googee mu dal Ndismiloo moo ko moom, Ndismiloo ko moom. Ah, gawar yi dëpp ñëw ni ko dal na ci ak bul de, mu ni foofu dañ koy sanc, pays la. Bi mu ñëwee bëgg koo sanc moom Amari Ngoone Sobel, Ndismiloo nag ni ko fii maa ko moom. Xam nga nag am na ci sañ-sañ ndax moo fa dëkkan, fii moom maa ko moom, du ma ko fi mën a jóge, du ma fi mën a jóge di la bàyyeeg moom, du ma fi mën a jóge di la bàyyeeg moom. Ñu xëccoo ci noonu, comme que Kajoor danoo yeewu te boroomi pexe lañu. Ñu woo Ndismiloo ni ko tee ngaa nungu rek, comme que kii moom buur la te moo nar a sanc fii def ko pays, te ngaa nungu rek tem jox la feneen. Ah, mu leen ni bu may nungoo de, li may tax di nungu mooy ay conditions yi tax may nungu, mooy dina ma jox 10 fas, 10 xar, 10 bëy, 10 nag, ba pare jox ma àll bu yaatu nag, ndax loolu mu ma jox faaw mu yóbbu ma fu amum ndox ak fu am suuf, ma man di bay di sàmm. Ah, bi mu waxee loolu, Amari Ngoone Sobel booba bëgg na mbul, faaw mu sanc ko, faaw mu sanc ko, ne mbul am na ñu fa dëkkan, ay soose fa dëkkan, wax naa leen ko. Amari Ngoone Sobel ni ko loolu moom du jafe-jafe, loolu du nu boole. Yooyu mu lim bu ci nekk mu jox ko ko 10. Mu ne ko danga may yóbbu nag fu yaatu fu ma mën a dëkk. Mu jële ko mbul yóbbu ko Luyen Mbaar, daal di ko fay dalal, moo tax ñu naan Luyen Mbaar. Waaw, daal di ñëw nag sanc fi bul gi nekkan ci toogurum Ndismiloo bi, ñu koy wax mbul. Foofu ba nëgë ni maanaam fulla dafiy feeñ, ndax Ndismiloo bi nga xamante ni pitaxum mareem mi dal na ci ab toogaram bu ñàkkan fayda, Amari Ngoone Sobel day ñëw sanc, waaye nag da ko ni fii laa dëkk, li ngay doon doon pour mënoo ma fee jële, du ma fi jóge. Ban ca xëccoo, waa Kajoor wax ak moom ni ko comme que kii buur la te dafiy dëkk, bàyyi ko rek mu dëkk fi, fi dëkkee intérêt réew mi lay doon. Mu ne kon na ma jox 10 fas, 10 bëy, 10 nag, 10 xar ak àll bu yaatu bu ma mën a dëkk man faa sàmm. Amari Ngoone Sobel it comme que bëggan na foofu, mu daal di koy fekk si, jox ko ci lu ne 10, yóbbu ko fu ñuy wax Loyen Mbaar.
Daal di ñëw nag moom sanc Mbul. Ñi ngi wàcce foofu kàddu gi ba fan yi ñu ñëw indilaat leen beneen épisode, incha allahu rabbi. Waaye fi may wàccee kàddu gi mooy dëkk bii di Mbul amul courant, amul yoon ba nëgëni. Te gis ngeen li ma fi jot a nettali, te ba nëgëni amul courant, amul yoon.